Wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mercredi 4 novembre 2020 ñoo ci yëglikaay suñu lamb li ñuy xëy tey doore ko. Mu mel ni ki yëglikaay bi di suñu lamb nag moom tey ñi mu xëy fësal mooy ñetti arbitre yoo xam ne daal ci lamb ji lañ bokk wala bokk ci CNG bi lañ bokkoon, teg ni ñu xëy xëy rek raje leen. Mel ni ki nag Babacar Diop la ñu gis, Malick Ngom ak Sitor Ndour. Mel ni ki nag yëglikaay bi jàpp ne daal daa mel ni ñoom nag rajo ba ñu leen rajo woon, est-ce que la Alioune Sarr defoon équipe am ba daa mel ni nag yoon wi ñu jëlaat fi mu nekk nii daal mooy yoonu gracier leen, ndax nag li ko waral yëglikaay bi ne nag CNG bi di ñëw daal daa mel ni kon gracier arbitre yooyu ngir ñëw bokkaat ci mbir mi di doxal, loolu lañ fas yéenee def ak ñoom. Yëglikaay ba moo xëy tey wax nu ko. Mel ni ki nag ka nga xam ne promoteur la moom ci lamb ji di Jax moom Mamadou Jaxate la mu xëy xam ne daal Jax ne li am ba des daal ñoom arbitre yooyu moom intégré waat leen ci biir mbir mi la ñu war a def. Nee na loolu daal mooy li nga xam ne nii moo war a am. Yëglikaay bi ba tey xamal nañu ne daal président wala boog bureau bu bees bi nga xam ne moo war a doxal lamb ji nag suba ci alxames ji daal la ko Matar ba fas yéenee fésal, nga xam ne nii ci la ñuy wax nag kuy jiite lamb ji wala ban équipe moo koy yore. Ka nga xam ne nag moom démb sunu lamb da ko caa tuddoon ne moom daal présenté wu na comme koo xam ne daal moom moo war a jiite li nga xam ne nii moom moo di lamb ji muy Issa Ndiaye. Mel ni ki nag information boobu moom du bu dëgg te bu nekk tamit bu leer. Mel ni ki nag Issa Ndiaye ma nga xam ne nag xam nañ ko ca IACOM ak yeneen société yoo xam ne mu ngi ciy liggéey daal naqarul na mbir ma lool. Jàpp na ne lii daal moom wax dëgg yàlla du lu leer te itam teguñu ko fenn. Jàpp na ne daal booy bind moom war nga gëstu la ngay bind, ne na wala boog moom mi nga xam ne mooy concerné bi ñu woo ko laaj ko ba mu wax leen lu leer nañ. Ne na itam li tax ñu dalal ko ne na daa bokk ci mbir mi dib sénégalais, xëy na ministre bi jàpp ne am na lu mu ko mën a jox comme xalaat moo tax mu dalal ko, waaye jàpp na ne moom sorente na ak itam mbirum jiiti CNG ak yu mel ni ki doon. Te nan sax lii mën na ko ni problème moom Issa Ndiaye fa nga xam ne nii wala boog ci ña nga xam ne ñoom lay jëflante di liggéey ak ñoom ñuy ay multinational. Issa daal tey loolu la xëy xam le fa nga xam ne moom moo di ca sunu làmb. Ñeneen ñoo xam ne ni moom dalal nga ministre bay dalalaate bokkuñu ca, moo tax gisuñu ca seen bopp, moo tax daal ñu ngay ñaxtu. Ka leen jiite nag mooy Ousmane Ndour ma nga xam ne daal moom mooy porte parole gaa yore lit simple. Mel ni ki nag jàpp na ne daal Matar Ba xaw ma lii lu muy niru, maanaam daal lijjantiwu leen talalu leen, te itam ku leen maanaam daal koo xam ne joxu leen seen gëdd la, ku leen minimiser la. Ñoom nag mbir ya naqari na leen lool lool ba tax na ñu nga xëy tey di ko wax ci yëglikaay ba nga xam ne ñoom ñoo di sunu lamb. Benn combat ngi boo xam ne daal taxawoon na bu yàgg ba tey muy diggante ki nga xam ne moo di le roi des arènes Modou Lo, Ama Baldé sëll bu ndaw, combat royal ba. Mel ni ki nag fi mu nekk nii daal ak lëndëm dafa am ca combat ba, ba tax na nag yëglikaay ba xamal nañu ne daal waa Rock Énergie moom la ñu fas yéene mooy ñi nga ki nga xam ne nii moom moo di Luc Nicolaï daal lañ fas yéene rencontré, maanaam daal séq ak moom la nga xam ne moo di waxtaan. Yëglikaay bi di sunu làmb xëy tey wax nu ko. Buñ fa jógee dellu fa nga xam ne moo di ca record, mel ni ki nag moom record moom la mu ñu xëy xamal daal mooy Alioune Sarr même bu fekkente ne day jóge ca fa nga xam ne mooy boppu seen seewu làmbi Sénégal itam jàppal ne au niveau international moom dañ ko fay guy di bàyyi daal mu fay doxal la nga xam ne nii moom la fa daan doxal. Yëglikaay bi di record a xëy ñëw tey wax nu lu mel ni ki noonu. Mel ni ki nag fi mu nekk nii daal bu bëggee dégg dëgg moom yëglikaay bi di sunu record daal xëy na tey dikkal ñu ci lu mel ni ki noonu. Leneen loo xam ne record xëy na wax nu ko mooy Bira Sène ma nga xam ne daal moo nekk fa nga xam ne mooy ca kaw la. Yëglikaay ba daal xamal nañu ci xalima ak Abou Ndour ne day li am ba des daal moom mii nag boo sàgganee moom moo war a nag remplacer ka nga xam ne moo di Alioune Sarr, maanaam daal jël la nga xam ne nii moom moo di palaasam. Yëglikaay ba xëy ñëw tey wax nu lu mel ni ki noonu. Mel ni ki nag moom mel ni kon CNG bi daal alxames jii di suba ci la nu record xamal ne moom ca la leen di fas yéenee dalal nag tabbu bureau bu bees ba nga xam ne moo leen di remplacer ñoom ña fa nekkoon. Waa ANPS nag moom mel ni ki ñoom daa mel ni tànn nañ ka nga xam ne nii leen fa fas yéenee teewal daal ca mbir mu bees ma nga xam ne moo war a ñëw ci làmb ji. Kañ tànn nag du kenn ku dul ka nga xam ne moom moo di Babacar Noël Ndoye. Yëglikaay bi di record a xëy ñëw tey wax ñu lu mel ni ki noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk internet Leewtoo TV, maa ngi leen di nuyu di leen ziar, di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. Tey nag ni ngeen ko xamee tey la 4 novembre tombé ak mercredi maanaam àllarba, ñu di leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. Ñëw nag ci yëglikaay yi suñu làmb la ñuy xëy doore ko yëglikaay ba ak xëtam mu njëkk lam ci fësal. Arbitre yi mu jàpp ne daal daa mel ni ak bureau bu bees bi war a ñëw jiituwaat làmb yi daa mel ni kon dañ leen indiwaat, fas nañ leen indiwaat boog joxaat leen seen place ca la nga xam ne nii fa lañ leen rajo woon dàq leen fa muy ci CNG. Mel ni ki nag loolu moom su amee dina gënal Sénégalais yu baree bari te dina gënal tamit askanu làmb, ndax tey defe naa askanu làmb moom amu ci kenn koo xam ne ni ànd nga ci dàq bi nga xam ne moom lañ dàqoon arbitre yi. Waaw, kum ci mën a doon rek ànd woon ci loolu. Kon defe naa tey bu bureau bu bees amee moom defe naa lépp loo xam ne ay coow la woon ak ay histoire ak ay jàppal bàyyi, bureau boobu war na fexe nag jéem ko lijjanti régler ko ba nga xam ne nii daal waxtaan pour xol yi dal, xel yi mën a àndaat, ñu bokk liggéey, Sénégal jëm kanam, lamb ji jëm kanam. Defe naa loolu moom su amee lu war a gën lay doon. Kon loolu noonu yàlla na nekk dëgg. Ka nga xam ne ni moom mooy Mamadou Diakhaté di Jax moom xamal nañu ne daal lembres moom ñooñu dañ leen a war a intégré waat dugal daal leen ci biir ñoom arbitre yooyu. Waaw, loolu Jax wax defe naa itam bëri na ñu ci bokkal xalaat, parce que nag ñoom arbitre yooyu moo xam Sitor Ndour la ma nga xam ne moo leen jiite, ñoom Babacar Diop ki nga xam ne moom mooy suñu waay Malick Ngom, ñoom Matar Diouf, ñoom ñëpp ay Dramé. Wax dëgg yàlla ku ci ne tey ci sa mbirum arbitrage marqué nga làmb, marqué nga Sénégalais yi.
Seen image dafa taqaloo ak làmb. Kon defe naa war nañoo mën a nag boolewaat leen, indi leen, joxaat leen seen gëdd, ñu continuer seen liggéey, xam ne bëñ ak làmmiñ a dëkk sax, mais des fois ñu laalante. Loolu mooy àddina. Li ci des mooy tamit suba incha allah rabbi moom yàlla nañ ko fekk te tal ko, ci la ministre bi fas yéene nag dalal CNG bi nga xam ne ñoom ñoo fi newoon jiite làmb ñu Alioune Sarr ak ñi ma àndaloon. Ci la fas yéene tamit wax la nga xam ne nii moom moo di ki nga xam ne nag mooy remplacer Alioune Sarr ak équipe bi nga xam ne moo fi nekkoon. Maanaam équipe bu bees bi daal kon suba la ñu fas yéene nag teg ko ngir ñu fas yéene nag yor làmb ji doxal ko. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu yëglekaay bi xëy xamal, muy loo xam ne itam defe naa ne jot na, ndax nag le 31 octobre ku ne xam ne ne ci la mandat bi jeexoon, tey ñu ngi le 4 novembre, kon bu ñu demee ba le 5 suba defe naa loolu lu valable lay doon, te itam lu ñu war a mën a xaar lay doon. Yàlla nekk ngëneelu làmb rek, ñun loolu la ñuy wax chaque jour, à chaque fois daal loolu la ñuy wax. Beneen bi ci des mooy ñi nga xam ne nii ñoom ñoo di wàllu simple ba amateur mel ni ñoom gis nañ seen bopp wala gisuñu seen bopp ci li nga xam ne moom la ministre bi di doxalee, parce que jàpp nañ ne boobu ba tey mu ngi dalal ñoo xam ne ñoom ci làmb jàpp nañ ne ñoom gënuñu leen a valable ci làmb. Que xëy xam ne noonu nag moom mooy ki nga xam ne mooy Ousmane Ndour, jàpp na ne kon ñoom lan la leen ministre bi minimisé wala lu mu leen gis ñoom ba waru leen a mën a dalal, laaj leen seen xalaat comme tout le monde. Loolu mooy li nga xam ne nii mooy kàddu Ousmane Ndour tey ci yëglikaay bi nga xam ne moom moo di sunu làmb. Ba tey bu ñu continuer ci yëglikaay boobu ak ki nga xam ne nii wala waaru RFC, yëglikaay bi xamal nañu ne daal la ñu fas yéene def mooy rencontré ji Luc Nicolaï ngir nag seen combat bu nga xam ne moom lañ digaale woon ak moom ci diggante ak Ama Baldé. Te boobu ba tey xëy na ak li ci amoon am ci am ndox ñëw dal ci kaw Luc Nicolaï mu génnoon, ñu koy ñaanalaat jàmm yàlla def boobu ba tey déggatuñ ci leen, xëy na moo tax ñoom ñu bëgg ko dalal, muy ko ñu bëgg koo seeti, muy combat boo xam ne daal xam naa ne ñu ngi ñaan yàlla rek la mu ci doon ñaan laa ciy ñaan saa su ne rek. Lig ma ko initié woon tëgg ko, yàlla ni ndox ci kawam ba yàlla bu jeexal ndox mooma, yàlla na ko yàlla may kattan bu mën a tëggee combat bi ci saison bi nga xam ne moom lañ dëkkmal, ndax combat bu ñu soxla la te itam combat royal la, te combat la boo xam ne amateur yi dañ koy xaar. Ba tey bu ñu continuer dem fa nga xam ne ni moom moo di record. Record tamit tey xëy na ñëw ci loo xam ne nii daal moom moo di li nga xam ne nii maa ngi jéglu bu baax a baax. Ñëw na daal ci li nga xam ne moom mooy dootu Alioune Sarr mi nga xam ne même bu fekkente ne wàcce nañ ko fii tamit au niveau international moom dañ ko fay continuer di téye. Mel ni ki moom maanaam bëri na ci maanaam Alioune Sarr du làmb yi Sénégal rek ci la nekkoon, muy loo xam ne tamit li ko may xëy na mooy liggéey bu rafet boo xam ne jàpp nañ ne kon def na ko au niveau international, ba tax ñoom itam ñu fas ko yéenee daal téye foofa. Waaw, bi simple bi tamit coach si ak daa mel ni ñoom ñu ngay téere ba tey ci ministre bi daal. Ministre bi daal daa mel ni am na ñoo xam ne gisuñu seen bopp ci dalal bi nga xam ne moom lay dalalaate. Kon ñëpp ñooñu jàpp nañ ne daal ñoom dañ ci waroon mën a bokk, ñu dalal leen, laaj leen seen xalaat. Bira Sène, record xamal nañu ne daal daa mel ni mën a remplacer ki nga xam ne nii nag moom mooy Alioune Sarr. Bira Sène nag defe naa mu jiite CRC ba ca Kaolack. Waaw, loolu la ñu yëglekaay bi record xëy tey xamal. Ñu yónni yàgg nag comme ni ñuy wax rek, fii ak suba moom soreetul bu soobee suñu borom. Yàlla mën naa def buñ fi toogee ba suba heure bii lépp lu war a am lu ne, wala buñ demee ba ca kanam, parce que suba su ma jumul 15 heures la ñu wax incha allah rabbi. Yàlla nañ ko fekk tal ko, dinañ xam kan lay doon, Bira Sène lay doon wala ku muy doon. Issa Ndiaye itam yëglekaay bi ñëw na ci moom, moom sax moom defe naa ku ne gis na démb ñu xësaloon ne moom est-ce que du ki nga xam moom moo war a remplacer Alioune Sarr. Issa nag daa mel ni mbir ma moom jëlee na ko kaw, te itam nekkuloon lu muy xaar, ndax jàpp na ne loolu du lu nekk te moom loolu newul sax ci xelam. Xëy na dañ ko woon en tant que rek sénégalais ku jàpp ne am na lu mu war a mën a apporter làmbu Sénégal moo tax mu dem, waaye du jiite tey parce que xalaatu ko moom ci ni mu waxee que ni sax loolu mën na indi sax problème ci liggéeykaay yi nga xam ñoo seqal liggéey muy ay multinational, muy loo xam ne nag defe naa ne kon daal moom noonu mu ko waxee erreur itam am na comme li mu wax nag baax na. Des fois information bi dinay baax tamit nga laaj ki mu concerné, comme ñu ne ñu ngi ci réew mi te xëy na borom soo ko woowee jot ko, des fois dinay laaj soo amee sa information nga woo borom laaj ko mu gën la leeral. Defe naa loolu du ci yàq dara, dana tax mbir yi gën a fiable, gën a wóor, gën a leer ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy déglu. Di ñaan Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm, di ko ñaan bépp doomu aadama bu ñu suivre rek à travers le monde, di wax ne daal fi nga xam ne ci lañ jublu muy CNG bu bees, yàlla nañu raw ñi nga xam ne ni ñoom lañ fi nar a remplacer ci wàllum liggéey ak lépp lu nga xam ne nii moom mooy tax làmb mën a jëm ca kanam. Yàlla na di la ñaanal jàmm, di ko ñaan bépp internet. Wasalaam.